Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore ren ak musiba mbabba kumba bi xew dimb ci Kees kaay. Ab agression nag moo daal di jur ñaari nit daal di ñàkk seen bakkan. Li ko waw nag moom moo di benn agresseur bu nga xamante ni daal moom waxtu yi 6 heures du matin jëm 7 heures la daal di dajeeg benn jakartaman, bëggoon ko agressé, nangu motoom. Loole nag andi ab jàppante ba agresseur bi daal di jëm paaka jakartaman boobee ni di wuyoo ki turu Laurent. Kooke itam jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Waaye itam nag moom agresseur bi sax am na keneen ku mu àndaloon, koo keneen dafa daal di daw. Waaye moom agresseur bi nag, ba mu gisee am mbooloo topp ko, da daal di dugg ci ab kër ngir làkkatu. Foofee nag sax la ko ab mbooloo daal di fekk, daal di koy dóor ba nga xamante ni mu ngi ci diggante dund ak dee. Noonee saa itam lañ ko daal di jàpp, génnee ko, teg ko ci kaw tali bi, yor ko pono, waaye itam jël essence sotti, taal jëppët, mu daal di tàkk, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Démb nag Cees kaay daal di xëyee ci 15 août bu nga xamante ni daal 15 août bu neexul la. Boobee jamono nag ca la police daal di ñëwee itam daal di disperser foule bi, daal di fay lakk-lakk boobee nga xamante ni moom moo teg woon ci kaw waajoojee nga xamante ni moom itam daal li mu bëggoon rek moo di agressé borom Jakarta boobee ne. Ñoom ñaar ñëpp nag daal di génne àdduna, waaye itam ñu yóbbu seen néew foofee ne ca l'hôpital régional bu Thiès. Lu ci mënti am daa itam jamono bi police ibbi na ci ab l'enquête. Waaye itam ca boobee jamono askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee ca diwaanu Thiès kaay nakaru rek la ñu def ni que Jakarta yi li ñu di tudd ci wàllum agression waral sax ñoom nag li ñuy sàkku ci kilifa yi naan ko dëkk bi rek moo di ñu mën leen dimbali ci wàllum sécurité bu mat sëkk, waaye itam gën a leeral mbedd yi, ndax nag saa su nekk rek dañuy gis ay Jakarta yu nga xamante ni li ñuy dëkkee moom moo di këf téléphone jàmbur, waaye itam yenn saay sax génnee ay ngànnaay ngir daal di nangu alalu jàmbur yi. Loolu nag Cees waay rek jàpp ne lii nag ab leçon la ci képp ku nga xamante ni defkatu ñaawteef nga di yor Jakarta di jël alalu jàmbur yi lu mel ni téléphone ak yi ci aju. Ñoom ñaar nag jamono bi seen mbokk ku ci nekk ñoom daal nekk ci gis ak nakar di xaaret yoon daal di def liggéey. Gannaaw jéye ji am Cees kaay démb itam beneen jéye bu am foofee ne ca diwaanu Touba Mbacké, ndax nag foofee ab oto daal bu nga xamante ni ab minicar la woon daal di jóge foofee ne ñu naan ci xuru Mbàkke nag moom moo daal di mbëkkanteeg benn camion. Loole itam sax moom moo waral juróom benn nit daal di jàq seen bakkan ci saa si, keneen itam daal di ñàkk bakkanam bañ ko rawalee foofee ne ca l'hôpital. Mbir mi itam daal nekk na accident bu nga xamante ni dooleeku na ci l'accident yi fi doon am. Ci biir l'accident boobee sax itam am na ci ñaari nit yu nga xamante ni ñoom ñoo bokk benn kër, ndax nag ñoom ñaar ñëpp daal ci ab dëj la ñu jóge woon. Kenn ki nag di ab enseignante ànd noon ak waajuram bu jigéen demoon jaale ji. Ñu ngi ñuy xamal ni itam sax ba tey ci accident boobu itam am na ci yeneen juróom benn nit yu nga xamante ni ñoom ñëpp ñoom ñoo bawoo ci benn kër. Mu nekk nag l'accident bu nga xamante ni dolleeku na ci l'accident yi fi am fan yi ñu weesu. Loolu sax moo war a itam sëfoor si rek di ñaax ka nga xamante ni moom lañ dénk wàllum dem beeg dikk bi. Lu ci mënti am daal foofee itam daal ñu ngi xaarandi fii ak màggal Tuuba jëwriñ gi ñu dénk wàllum dem beeg dëkk bi gën a bàyyi xel yoon bi, waaye itam gën a yokk ña nga xamante ni daal ñoom ñooy saytu kaaraange gi ngir mën a aar chauffeur si ak ñi war a màggali foofee ne ca diwaanu Touba Mbacké. Ñu àddu rek itam ba tey rek ci mbiru politique, daal di wax nag diggante bi nga xamante ni jamono bi xaw naa ñagas. Bu nga sukkandikoo ci waa Jeune Afrique nag, moom mi fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall, digganteem ak Ousmane Sonko nag ak ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye wala waa nguur gi, sagar mi ngi ci xeeñ. Ñu ngi ñuy xamal ni que nag gannaaw sax ba nga xamante ni moom Macky Sall ñu bëri ñu ngi ko doon tuumaal bokk ci ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo def ab complot ba ñaar ñooñee mën a agsi ci nguur googee ne. Loolu nag daanaka sax jamono bi mën nañ koo commencé weddi ni nànk-nànk, ndax nag moom Macky Sall nee nañu lépp lu nga xamante ni ay garde corps la yoo xamante ni nguuru Sénégal daf ko waroon détaché, loole nag ba tey jii nii amul. Ñu bëri nag dem sax ba naan bépp deal bu nga xamante ni ñu ngi ko doon ruuma daal diggante moom Macky Sall ak waa kër gii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, loolee tey jii nii daal dinay jeex tàkk. Li ki dolleeki itam Sall moom moo di arrestation bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci gorom boobee ne di Adama Faye, di rakk ci Marème Faye Sall. Ñoom moom daa itam jamono bii nga xamante ni mu ngi ci loxo yoon. Dem saa itam ba daal ba taskatu xabaar yi jàpp ni daal bu doon tey jii nii ab dil la ñu jàpp, dil boobee ne daal nay na sax, ndax saa su nekk rek ñu ngi gis acte yu nga xamante ni dafay daal di weddi dil yooyee ñu waxoon am na diggante nguuru président Macky Sall ak kii di Diomaye Faye mi nga xamante ni jamono bii moom moo daal di yilif réew mi.
Dañuy daal di wéy di rek daal di wax itam ca mbëkk mi nga xamante ni mu ngi wéy di takar naasa bile yoon nag ab gaal gu nga xamante ni mu ngi jóge woon fii ci diwaanu Sénégal, yaboon lu ëpp 180 nit nag, te ci 180 nit yooyu nag 18 mineur daan nañ leen ci nemmeeku. Gaal googe nag nee nañ nag daal dina yegg si foofee ne ke Tenerife, nekk nag foofee ne ci diwaanu Espagne, waaye itam sax ci 15 août bii nii daal la daal di yegg si. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni daal ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Espagne te liggéey ci wàllum tasum xabaar, ñoom ñoo daal di nettali mbir moomee ne lu ci mënti am daal taxul benn yoon suñu kilifa yi daal ba tey jii nii amab tiitaange, ndax nag gaal yi bëree bëri ñu ngi dem foofee ne ci diwaanu Espagne, te li ci ëpp nag di ay ndaw, waaye itam sax ndaw yooyee daanaka même bu dee am na ñu fay àgg, ñu bëri ñoom daanaka ci yoon gi la ñuy daal di des. Ci fàttali rek fan yële passé lu ëpp 14 nit lañ daal di fekk ci ab gaal ñu daal di génn àdduna. Loolu itam daal nekk na mbir mu nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko foofee ne. Ñu ñëwaat itam rek ba tey ci mbir mi nga xamante ni moom moo am ci Thiès, daal di àddu itam ci anam ba nga xamante ni noonee la ñuy joxe lii di bracelet électronique yi, ndax nag ki daal di ñàkk ba kanam te ñu daal di koy taal, kooku itam ñu ngi ñuy xamal ni que daal fan yii rek ñu weesu la daal di jóge ca kaso, ñu takkaloon ko lii di bracelet électronique. Bracelet électronique boobee sax daanaka moom biñ koy taal fekk na mi ngi ci ay maanaam tànkam. Loole nag nekk sax lu nga xamante ni ñu bëri ci askan wi daal di samp ab laaj ci ban anam la ñuy bàyyiwaatee ay nit jóge ci kaso yi ñëw duggaat ci seeni ay njaboot. Lu ci mënti am daal loole itam est-ce que du ab signe bu nga xamante ni daal dina tax jëwriñ ga nga xam ni moom lañ dénk wàllum yoon fii ci diwaanu Sénégal mu sartalaat lii di anam bi ñuy joxe lii di bracelet électronique fii ci diwaanu Sénégal. Loolee saa itam ñu bëri ci askan wi daal di xëy ñaawlu ko ci maanaam na nga xamante ni noonu la yoon di doxee, ndax yenn saa yi dañ ci gis ay nit ñu nga xamante ni duñu def dara ñu daal leen tëj kaso. Ca boobee jamono nag bàyyi ñu nga xamante ni daal min nañ loolu lii di yoonu kaso. Ñu daal di wax itam ci mbir mu nga xamante ni gis nañ ko foofee ne ci diwaanu Matam, ndax nag ab benn waaju nga xamante ni daal moom ci ab denc ab néew kenn ci ay mbokkam daal di woon génn àdduna. Foofee nag la daal di fàtte li nga xamante ni moom moo di portable am ba mu daal di dugg ci kàmb nga xamante ni foofee lañ doon suul néew bi. Moom nag sax daal dinay dem ba ak këram, xelam daal di ñëwaat ci téléphone boobee nga xamante ni daal moom la yoroon. Li ci mënti am daal moom gannaaw boobee sax la ñu daal di dem gis téléphone bi daal mi ngi daal di sonné ca fa nga xamante ni daal moom moo di biir bàmmeel ba. Noonee sax itam la ñu daal di laaj daal ba xam dañ koo war a sullim déet, waaye daal mbir moomu mi ngi xewee ci dëkk boobee ne ñu naan Matam. Ñu daal di wax itam ca bato ba nga xamante ni daal moom mooy yóbbu askan wa yeewoo foofee ne ca Gorée ak Dakar, ndax ñoom nag daanaka fan yii nii li nga xamante ni moom moo di liaison maritime bi daal dafa nekk ci crise bu mat sëkk, ndax nag ci période vacances bi ni daal ña nga xamante ni ñoom ñooy askan wa yeewoo foofu daal li ñuy dénoncé rek moom moo di gestion bi nga xamante ni noonee ne la ñuy gérer lii di salu bi, ndax yenn saay ñoom askan wi nee nañu dañuy bëgg sax di am la nga xamante ni moom moo di ay maanaam yeneen salub ngir daal di mën a dem doxi seen soxla. Waaye loolu nag sax dafa mel ni daal ñu nga xamante ni dañ leen jox ay waxtu yi nga xamante ni noonee la ñuy daal di dem ak a ñëw. Mu nekk nag benn maanaam zone bu nga xamante ni askan wa yeewoo foofee ne ca diwaanu Gorée di dem Dakar ñoo ngi koy ñaawlu saaw su nekk. Ñu daal di àddu itam ci mbiru la nga xamante ni rek moom moo di loi d'amnistie bi, te moom mi fi nekkoon njiitu réew di président Macky Sall daal di woon koy chartal ngir ñu daal di faase nag lépp lu nga xamante ni daal xewoon na fi diggante février 2021 jëm février 2024. Lool nag benn kuréel ga nga xamante ni daal moom moo maanaam ngànk collectif des victimes des violences politiques yu nga xamante ni moo amoon fi ci diwaanu Sénégal, ñoom nag li ñuy sàkku rek ci njiitu réew moom moo di mu daal di abrogé loi d'amnistie boobee ne, ndax nag ñu bëri ñoom daal jàpp nañu que justice dafa war a def liggéeyam ci ay ñaawteef yu bëree bëri am na fi, waaye itam ci ay bakkan yu nga xamante ni daal na fi rot diggante février 2021 jëm février 2024. Ñoom nag nekkoon kuréel gu nga xamante daanaka ñu bëri ci ñoom Bignona, Ziguinchor, Matam, Ndakaaru Njaay, Touba ak Mbacké, ñoom ñëpp nag daal di ŋànk collectif googee ne. Lu ci mënti am daal ki nga xamante ni moom moo di coordonnateur général bu Forum Civil nag moom li mu xam ne rek moom moo di daal am na lii di déficit de prise en charge ci yenn victimes yi.
Loolee saa itam ci fàttali, barki démb rek am na ci itam kenn ci victime yu nga xamante ni daal mu ngi doon wóoki turu Cheikh. Moom nag dafa daal di ñàkk bakkanam, ndax nag moom dañ koo tiire woon bal ci tànk. Waaye itam sax ba ni mu génnee kaso ak itam lii di wàllum opération bi li ci waroon am, loolu lépp nag sax daal di nax saay, ndax moom mii di Cheikh fi ñu bëggee opéré tànkam la daal di jaaree foofu daal di génne àdduna. Lool saa itam gën a yëkkati xolu ña nga xamante ni daal ñoom la seen mbokk daal di am ay gaañu gaañu, mbaa itam ñu bëree bëri am liñ ci ñàkk. Ñu daal di wax itam ci ki nga xamante ni rek moom moo di frère Marème Faye Sall di Adama. Moom nag gannaaw sax ab dogal bu nga xamante ni procureur moom moo ko daal di jël ngir ñu bàyyi ko. Bu ñu sukkandikoo itam rek ba tey ci la nga xamante ni daal loolee lañ ko daal di woowe woon, moom moo di wàllum ay kër yu nga xamante ni daal wala ay terrain yu nga xamante ni dafa nekk lu nga xamante ni daal jaarul yoon, yoo xamante ni daal document yooyu ci ndoddam la daal di tegu. Lu ci mënti am daal, moom jamono bi ñii di enquêteurs yi daal nañ koy bàyyi mu daal di ñibbi këram, waaye tam nag daal di taxaw temm nag ba saa yu ko yoon woowee mu daal di ñëw wuyu si. Loole nag nekk nag ñaareelu yoon bu nga xamante ni moom mii di Adama Faye woo nañ ko ca yoon, daal di koy bàyyiwaat mu ñibbi. Ñu bëri nag jàpp ni nag jamono bi nguuru président Diomaye Faye ñu ngi ci kaw ñooñu Macky Sall, ñoom ñi nga xamante ni daal jàpp nañu lu bëri ci ay salfaañe ci ak yelleefu nit ñi, waaye itam njuuj njaaj amoon na fi ci seenum nguur. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo gënoon fës tey ci xibaar yi. Am mbégte, kontaan te ngeen di ànd ak ñun, di leen jox di dagg suba ak jàmm. Jërë ngeen def ci ànd bi.